Moo tëdd moo tabe day ubbepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy, di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelcom xéewal matale na.
Mbokk yi, asalaamualeykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, bisimilla ci naafila bis bi yemook 20eelu guddi ak 8 ci weeru koor. Bu nu sukkandiko ci Xuratul Hayni bu Sëriñ Sohibu Mbakke radiyallahu anhu, naafila tey gi ñeenti rakkan la, di ñaari sëlmal. Rakkan bu ca nekk ñu war caa jàng Fatiha benn yoon, wa tiini ba saar wa jeex juróomi yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex juróomi yoon, ak qul huwa allahu ba saar wa jeex juróomi yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel li nga xam ni naafila gii làmbo na ko, ku ko jullee ni ñu ko waxee, des na ko jéggal bàkkaar mi njëkk ak yi mujj. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, kooruk jàmm.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Cabine Xelkom xéewal, Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Moo tëdd moo tabe day ubbepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy, di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelcom xéewal matale na.